Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal la, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi.
Taxawal ni bu kenn yéeg foofu, toogal foofu.
Non, xool na toog ci suuf, Brice mooy toog nii, Brice mooy toog nii, Franca mooy bëgg a ñëw. Wàcc suuf, wàcc suuf. Waaw, voilà. Yaa moom fii de.
Boy, boy, arrière leen booy, waa ngeen may oto bi waay. Arrière leen booy. Journal da ngeen demee boor bi, waa dem leen boor bee ne booy, booy génn nga may journaliste yi.
Franc ngi ci
Loolu ñuy tere ba ñun
Bu la ko laal, bu la ko laal, bu la ko laal, bu la ko laal, ah, bu la ko laal. Paaka, paaka, paaka mi.
Ñun ñoo bëggul gars yi jege ko. Non, ñun laaluñu ko. Waaw, moo tax yow taxawal nii jël ko rek, baax na.
Frank mi ma ngay joxe suukar ba, joxe na paquet suukar ba mu jeex. Joxe na paquet suukar ba mu jeex. Jox na ko xottu ba jiili. Xottu bi daf ko delloo, sànniw ko de. Ah jiili. Daf ko delloo de, sànniw ko de.
Ngemb la koy dugal. Yow xanaa xamoo Franc mi.
Njaago bu taakule. Bu taakule. Bu leebo.
Oh oh.
Waxoon naa la tey Frank faaw ma ne ko bu
Duñ taxaw ba heure bi nga ñëw bëgg a taxaw sama kaw.
Ndeysaan, xoolal jiili, mag jaa nga nee taxaw.
Ay, fi mu toll nii wàllum kenn ku ñëw ci
Mag jaa nga nee taxaw.
Fi mu toll nii ñi koy yóbbu ñoo koy yóbbu.
Yéen sama ginnaaw.
Waajal ñoo koy waajal.
Bu leen ba ma te génne na beneen paquet. Sama ginnaaw, arrière leen. Beneen paquet génn na, nee na ko jox ko xale yi. Boobu pour gone yi la.
Beneen paquet suukar pour Franc.
Ba tey njaago baa ngi ci buntu bi taxaw.
Ay waay, njaago baa nga noonu, ma ngay waaj a génn.
Mu ngi def ay débat ba muy mujj.
Ay waay, njaago baa nga noonu, ma ngay waaj a génn.
Tey njaago.
Ay waay, Franc, la nga waxoon Eumeu Sène ba xam yaa ngi ci ba tey.
Ah, 30 secondes yi.
Ay waay, Franc, la nga waxoon ba tey yaa ngi ci.
Tey Frank.
Ay waay, Franc, la nga waxoon ba tey yaa ngi ci.
Déedéet, déedéet waay, bul def noonu.
Franc, yaa ne woon yaa koy may 30 secondes.
Mu ngi ci carton bi. 30 la mayoon am
Franc mu ngi ci carton bi, carton bi. Nee na daa bari, wàññi ko. Franc ne ko waxal ñaata secondes. Booy yéen ñi defoo leen ko dara, arrière leen.
Waaw, foofu, voilà, merci beaucoup. Ñu arrière tuuti waay, voilà, merci beaucoup.
Suñu ginnaaw la ñu waroon taxaw, voilà.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal.
Képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak Góor Kattan daal, bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi.